Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek nomination yi nga xamante ne rek ma ngay wéyandi ci bopp nguur gi. Ki nga xamante ne rek moom moo nekk président Babacar Gueye la ñu daal di fal li nga xamante ne moom mooy facilitateur des assises foofa ca palais bu justice. Kii président Babacar Gueye mi nga xamante ne rek jamono ji assise bu justice nag daal di nañ koy tàllal loxo, ginnaaw rek bi ñu nam amalee nag li nga xamante ne rek moom mooy yooyu les assises niki 4 fan ci weeru juin ci atum 2024. Kii di président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, daal dinay tabb nag professeur bu droit constitutionnel foofa ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar di Babacar Gueye comme facilitateur foofa ci assise bu justice, ci cadre bi nga xamante ne rek moom la ñuy jagleel journée dialogue national bi nga xamante ne rek dinañu ko door niki talaata yem ak 28 fan ci weeru mai ci atum 2024 bi, fi nga xamante ne moom mooy ca centre international bu conférence bu Abdou Diouf ca Diamniadio. Ne nag mbir mu nu mel daal dafa gis ne rek honneur bu ngand rek lañ ko daal di jox, waaye nag mu nekk mission boo xamante ne rek bu am solo la. Ginnaaw nag dina faciliter lépp loo xamante ne rek moo tukkee ci assise ak luy justice. Moom ci jëmmi boppam rek ne na ma ngay jaajëfal bu baax président de la République ci conférence bi nga xamante ne rek confiance bi nga xamante ne am na ko rek. Waaye nag mbir mu nu mel mi ngi ko daal di xam ne rek ci suñu nattango yi APS. Mu nekk nag ñeenteelu édition dialogue national bi nga xamante ne rek fas yéene nañ koo amal, ginnaaw rek biñ ci fas yéene dalalee ay contribution yoo xamante ne rek ci askan wi lay jógee lu ñeel système judiciaire bu Sénégal. Plateforme Jub Jubbanti nag daal dinay mettre en ligne pare rek pour dalal lépp loo xamante ne rek ay proposition la ñeel citoyen ci règle yi nga xamante ne rek def nañ ko ngir nag moderniser suñu justice. Assise booy nag dina am nag ni ki 4 juin bi ñu dëtmal, waaye nag dinañu ko def ay parties yoo xamante ne rek partie axe priorité la, comme ni ko projet bi waxee woon. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.